Mbokk yi, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku mat a màggal la, ku mat a wormal la, ku mat a yëkkati la, ku mat a fonk la. Te fonk mbir ak wormal ko bokk na ca fonk lu bokk ca moom ak wormaal lu bokk ca moom. Ko fonk ku ne faaw nga fonk lu taq ci moom ngir moom. Koo wormaal ku ne faaw nga wormaal lu bokk ci moom ngir moom. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tànneefu sun borom subhanahu wa taala la ci biir mbindeefam yi, def ko muy seenug leer di seen yërmande. Yàlla sopp ko, fonk ko, def ko xaritam, def ko muy ki ko gënal ci lépp lu mu bind. Ci bëgg ko, wekk ko, màggal ko ak topp ko, ci la Yàlla di yëkkatee daraje jaam bi. Kon ci loolu la jaam ñi di rawante ci mbaax. Sofaan bi nag muy ñàkk a sàmmonteeg teggin yi war sunu digganteeg moom sallallahu alayhi wa sallam.